Bés bi Le Jour nee nañu bés bu compliqué la ñu nar a dund bésub tey jii ci wàllu santé ci réew mi. Yëral xët mu njëkk journal bi, liggéeykati kër docteur yi di les travailleurs de la santé ñoo woote ab grève général. Nee nañu tey ji ci alxames yi dañuy toog faste seeni loxo, duñu faste xànc ak morom. Sage-femme yi ci réew mi te banqaasoo ci nguur gi, ñu naan leen sage-femme d'état, yéenekaay bi nee nañu ñoom it maternité sans sage-femme la ñu fas yéene doxal tey ji ci alxames ji. Seen naataangoy sage-femme yu taqal ba ñu taq ripp ci faatuk asu soxna ci hôpital bu Louga la ñuy naqarlu ak di leen jàppale. Bëgg nañu it bésub àllarba 27 ci weeru avril gi ñu war a àtte juróom-benn sage-femme yi ñu tëye ci la xewoon ci Amadou Sakhir Mbaye. Ñoom sage-femme yi réew mi ñu defu mobilisation dem taxaw ci seen wet. L'Observateur nañu ñoom sage-femme d'état yi ci réew mi démb lañ doon conférence de presse, wax fa nag mboolem lu di coonaaki jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteel ci seenub liggéey, mu di niñ leen dëkkee agressé, viol gi ñuy dund, menace gi ñuy dund ak condition yu bon yi ñuy liggéey, seen der bi ñuy yàq ak ni ñu leen di ŋawta ŋawteeka jaabaajongi ci réseaux sociaux it ñaawlu nañu ko. Association des sages-femmes, L'Observateur nee nañu ñaawlu nañu it kàddu ak taxawaayu ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr ci li xew ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Ci seen gis-gis, génn gi ci Abdoulaye Diouf Sarr génnoon ak la mu ca wax mënoon naa ñàkk. 21 maternité yi nekk ci réew mi yépp la ñu fas yéene paralysé tey ji. Ca maternité yi ca Louga moom, L'Observateur nee nañu la fa am amul fenn. Maternité yi nekk ca région ba yépp la ñu tëj ngir vengé wul seen naataangooy sage-femme yi ñu jàpp. L'Obs nañu gis nañu fa ay jigéeni biir yu toll ci accoucher, waaye dañu leen a mujj évacuer ca Ndar. Ndar ba Ndakaaru jàpp fépp ci réew mi. Direct News mi ngi ñuy wax ne am paj du am ci hôpital public yi. Waa Ànd Gësëm ak Collectif des travailleurs de la santé ak action sociale nee nañu lu dul urgence ak service minimum duñu ko laal tey. Seen bëgg-bëgg it, yéenekaay bi ne nañu bokk nañ ci ñu jële kii di Abdoulaye Diouf Sarr ca bopp ministère de la Santé. Docteur Souleymane Lucar bu hôpitalu Louga di leeral ci Direct News ne rapport audit bi tukkee ci faatuk Astou Soxna, rapport ba waxul fenn négligence. Docteur Lucar nee na rapport ba ay insuffisance la wax. Chef service psychiatrie bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga di ñaan président de la République Macky Sall mu jël ay responsabilités am dàq Abdoulaye Diouf Sarr, ndax lu yàqu ci système sanitaire réew mi rek moo ko yàq. Les Éco nañu juróom-benn sage-femme yi ñu gàll ay tuuma ca Louga ba jël ñeent ci ñoom yóbbu ca kaso ba. Jëf joojee moo yokk joote ji, moo ñuluk sage-femme yi ba tax ñu sóobu ci defante. Sage-femme yi nee nañu bésub tey ji jigéeni wérul ju leen yaakaar doo accoucher ci réew mi. Réew mi Quotidien bind ne secteur santé bi salfaañoo na. Fajkat yi xëy nañu ab grève général. Nga dem ci hôpitalu Louga, grève 3 fan la fa gaañ xëy. Sage-femme yi ci réew mi, Réew mi Quotidien nee nañu amul lu ñu yàkkul démb ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr. Ci jamono jooju, yéenekaay bi nee nañu li ñu gis moo di Macky Sall muy ndamoo ak akañoom bilam ci wàllu santé ak di sàkku ab audit ci anam yi ñuy doxale structure de santé yi. La Sénégal nañu looloo am. Macky Sall nee na nañu ko càmbaral doxalinu barabu fajukaay yi ci réew mi, biir ak biti, defal ko ci rapport jox ko ko. Jox leen ma Le Quotidien, ma wax leen li xewoon ci ndogu li président Macky Sall woote woon keroog, dajale woon ca mboolem leader yi Benno Bokk Yaakaar yi. Ndogu plus la ko Le Quotidien tuddee. 10 waxtu yi lëmmoo toog nañu ca di ca waxtaan ci élection législative yi ñu jëm. Fale leen Macky Sall waxee ne bu ñu booloo kenn attanuñu, waaye bu ñu féewaloo dara duñu ko am. Source nañu moom Macky Sall dem na ba yegg ak ñoom ci di leen wax ne il faut que dañuy booloo doon benn, bokk benn jëmuwaay bu ñu bëggee gagner élection législative yi. Te bu leen réere mbir ne suñu ëllëg ci boppu réew mi ci élection législative yi ci la wékk. Le Témoigné nañu est-ce que xam na ne maître Wade taxaw na temm ci wekki lépp lu mu daaj moom Macky Sall. Journal bi dañu xamal ci xëta mu njëkk ne jàmmoo ga woon ci diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall, jàmmoo ga jeex na. L'info nañu moo taxit waa Parti démocratique Sénégal génn nañu ci seen patt ak seen tekk gañu ne woon, woote manifester ngir xeex li ñu jàpp ne Macky Sall ko nguuram ñoo ngi koy def ci réew mi te du yoon. Bokk na ca yooyee dogal bi ñu jël jëm ci bëgg a wàññi limub député yi ci liste nationale yi. Journal La Tribune bind ne maître Wade mi ngi sàkku ci opposition bi yépp ñu booloo doon benn ngir jàmmaarloo ak nguuru Macky Sall gi.
Transfert.